Jërëjëf am internet yi ñu bàyyi xel saa su nekk sur Sans Limites TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax fépp fu ngeen ñi bàyyee xel. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci diaspora bi di bàyyi xel Sans Limites TV, ñu ngi am kóolute bu baax a baax ci ànd bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy bàyyi xel par rapport ak suñu ay programme. Tey nag ñu seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci Pikine, muy Pikine Dakar. Pikine Dakar nekk un jeune boo xamante ni dégg nañ kàddu yi nga xamante ni da koy wax saa su nekk ci li nga xamante ni moo di Pikine, ci taxawaay bu am solo bu mu am ci goxam. Gis nañ li nga xamante ni moo fi actualité làmb par rapport ak li nga xamante ni moo di coowal Ama Baldé ak li nga xamante ni moo di digganteem ak Reug Reug. Mu doon combat boo xamante ni bëri na polémique actuellement. Ñi naan dina am mois de décembre, ñi naan du am. Ñu gis benn communiqué boo xamante ni mën nañ jàpp ni staff bu Ama ñoom ñoo génnee boobule communiqué ni ñoom pare wuñu pour bëre li nga xamante ni moo di mois de décembre. Nañ waxtaan ak ki nga xam ne mooy Pikine, bàyyi ko mu nuyoo ak internetu Sans Limites, ñu doog a xuus ci waxtaan wi. Ak actuellement tamit, en plus ci jafe-jafe yi nga xamante ni Pikine mu ngi koy nemmeeku actuellement ci côté sortie yi nga xamante ni ñu ngi koy def, peut-être di ci ñàkk, mu doon loo xamante ni jur na polémique ci réew mi. Pikine, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaw Petit, ñu ngi lay ziar, di ziar kuluxum, di leen ziar yéen ñii, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax, di leen ne dal leen jàmm, fii seen kër la. Di bëgg kuluxum, di bëgg képp ku yeewoo Pikine, muy mag di ndaw, ñu ngi lay bëggee di la jox seen wàccuwaay. Ndaw ñi maa ngi leen di bëggee, di bëggee daal képp ku seetaan suñu chaîne bi, ñu ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay, di la fekk ba fi nga nekk, di la ne jëbb loxo. Waaw, di bëggee nag sama waa gaale, maa ngi gërëm sama yaay maa Fatou Ñang, di gërëm sama mag Kanaaro Kanaaro Papa Ñang, waaw, borom Allemagne, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di bëggee képp ku may àndal, am ñoom Pokola, ñoom Alain, xam nga, ñoom Ndongo, maa ngi leen di bëggee. Di bëggee nag benn mouvement, waaw, maa ngi leen di bëggee, mais bu ñu xuusee ba si biir après naa leen tegal, waaw.
Am na solo Pikine Dakar. Kon dañuy daal di xuus ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi. Bëgg nañ la Pikine. Actuellement nag sa gox bii di Pikine dafa mel ni làmb dañ ci nekk ci jafe-jafe, parce que gis nañ sortie yi nga xamante ni def nañ ko saison bi, seen ténor yi nga xamante ni ñooy bàyyeekoo fii ci Pikine dañoo ñàkk. Lan mooy jafe-jafe Pikine?
Waaw, jafe-jafe bi du dara, ndax si li nga nekk nii moo jafe-jafe ñooy ànd. Tey bànneex la, suba naqar la. Tey boo amee naqar, jël leen bërki dem ba bànneex amee, ngeen jël déplacé ko bu tey bi. Loolu rek la, sport la, sport la. Kuy bëre mooy daanu. Waaw, te lii nag xam gëm naa ne dëkkul fii, te gëm naa ne dëkk yëpp ñam nañ ko. Décourage moom dëkk yëpp xam nañ ko, xam nañ lu muy saf. Kon ñun ñoo ko mujjee. Wasalaam, lu si kanam raw li bët. Chaque dimanche nga dégg benn dëkk décourage. Décourage moom dëkkul fenn.
Mais dafa mel nag jamono ji décourage am na appartement fi nga xamante
ni gane si fii la ñu gane si, dafa ñëw pour, xam nga, def été am, xam nga, pour loger wu fi. Mais ñun dañ lay wax ni gaawal génn. Waaw, na gaaw génn, ndax ñun mérité wuñu la. Décourage xamuñu fu mu ñu toppee. Foo ñu toppee lan la? Bàyyi ñu, noppal ñu. Ñun kese nekkuñu fi di takk ngemb. Yeneen dëkk ngi fi. Demal toxu foofu. Décourage génnal, xajoo fi. Ñun xamuñu lii, xamuñu décourage. Ñun ndam lañ xam. Ñun ay gagnant lañ. Mais di ko sante Yàlla bu baax, dina na gars yi dalal seen xel. Waaw, lu si luy mujj nii yëpp yu neex la si kàttanu Yàlla.
Mais lan nga jàpp ni mooy tax ngeen di ñàkk? Parce que dañ jàpp ni Pikine nu ñuy préparer combat moo baaxul. Peut-être wax ji mooy préparation tactiquement ak techniquement. Presque boo xool peut-être ñu ci bëri dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di wax rek. Jàpp nañ loolu bokk na ci lu gën a yàq seen ay combat lañu.
Waaw, lii yàq combat nekkul si ay réseaux sociaux wala kii mooy wax lii wala kii mooy wax lii. Non, non, ndax boo gisee ñuy wax si réseaux sociaux yëpp, jegewuñu mbër bi, yoruñu ay cumukaay mbër bi, yoruñu gàllaaj mbër bi, yoruñu biteelu mbër bi. Ñoo ñu ngi suivre nekk seen làmb. Ñu war a nekk si réseaux sociaux yi nag ñooy nekk si réseaux sociaux yi di jaay làmb ji, di indi tension làmb ji pour làmb ji ñëpp bàyyi xel. Nekkul loolu mooy daan mbër. Ay wax daanul mbër. Bàyyi ubbiwaat leen seen xel yi, bàyyi ngeen toog dal jàmm. Ñu war a wax rek ñooy wax, ñu war a jaay làmb ji ñooy jaay làmb ji. Ñooñu bëréewuñu, takkuñu ngemb, demuñu sëriñ, sanguñu la biteel. Kon ñooñu nan la la mën a daane? Nañ wax dëgg rek te Yàlla tax. Waaw, nañu indiwaat xel yi daal.
Ci loolu côté tactique, parce que démb dañuy seetaan benn émission Lutte TV, ki nga xamante ni mooy Mortala AS Pikine, di ko jaajëfal bu baax a baax, mu nekk grand bien, mbokkum yaayu Alaaji Mbay. Ñu gis ko moom ak ki nga xamante ni moo di Père Mansour Diop, ñu doon waxtaan ci jafe-jafe Pikine, parce que gis nañ ni Pikine peut-être maytu woon te bi ak ñi nga xamante ni ñooy jege mbëri bokk nañ ci lu yàq.
Waaw, surtout loolu, ñu jege mbëri ñoo war a ànd seen xelu esprit grandeur. Booy nekk mbër ay weeri weer, ay 6 mois ñëw ñu ngeen war a làmb, da ngeen di roccee ko, bàyyi leen mu ànd ak ñu mu war a àndal comme combat bi, préparé ñu mu war a préparé combat bi. Mais da ngay gis fii Pikine Supporter boo xam day ànd ak mbër bi sax wala mu koy xëpp galaaj, ngay ni mbër nga yaakaar ni yow supporter bi yow yaa ñëw pour bëre si. Lu mbër bi def yëpp nga koy def. Bu mbër bi tàllee loxo nga daw tàllal loxo. Ba lu image yuñ bëgg am si mbër yi sax duñ ko am. Nañ réglé toog yem seen place. Bëgg feeñ moo leen waral loolu lépp, mais bu leen ñu yàqal bàyyi. Yéen ñiy ànd mbër yi laay wax, mu commencé ko si Ama Baldé ba si Eumeu Sène, réglé leen. Nekkuñu yéen la ñuy yóbbu esaat, mbër ba la ñuy yóbbu esaat. Télé yi bi ñuy jël mbër bi, mbër bee tax ñu koy jël, du yéen a tax. Mais bu télé tàqee rek ngeen daw, lu mbër bi def ngeen jaayu nii. Am na ay influenceur sax yoo xam ni dañu war di toog ne di bàyyi mbër bi di def ay spectacle am suñu ko waree, mais day wàcc stade, ku nekk bëgg ko topp, war ni maa ko indi, maa ànd ak moom. Loolu doxul. Suñ dëkkuwaay moo ñu jaral lu ne. Barki Alxuraan, bilaay walaay.
Am na solo comme Pikine ni nga ko waxee, comme ñi nga xamante ni ñooy ànd ak mbëri, parce que jàpp nañ ni est-ce que loolu tamit mbëri amuñu si part de responsable di ànd di contact, parce que gis nañ préparation am Prince, gis nañ Eumeu Sène mu ko doon jàppale ci côté contact. Mais est-ce que yéen mbëri Pikine mu jotul ngeen ànd te booy aussi tamit dañ gis ni ba défaite bi amee ci ki nga xamante ni mooy Prince, parce que ndaw ñi jot nañ mer, parce que jàpp nañ ni solidarité bi am ci yeneen gone yeneen gox, parce que gis nañ Géejawaay ñu defaat 100% Géejawaay. Est-ce que tamit Pikine jotul ñu xoolaat seen?
Waaw, gis nga yeneen gox yi li ñuy def noonu yëpp muy jekk, ñu koy gis si image muy rafet, suñu xol di féex. Loolu fii lañ ko rotsee, fii lañ ko gisee. Mais ñu du sang, du ay bind yi sang, ñun deret la, deret buy daw suñu yaram moo tax ñu ne 100%. Deretu Ama bu yëngoo, deretu Boy Niang day yëngu, deretu Prince bu yëngoo, deretu Pokola day yëngu, keneen ak keneen. Loolu moo tax ñu ne Pikine sang la, deret buy daw si nit la. Kon ñoom loolu ñuy def ñu jëlee ko fi ba pare, ñun ñu puso yu bëgg a réeree si ñun. Bàyyi ku mënul takk takk ngemb ngeen di sëgg di dóorante, na ànd bi rafet, na ngeen di ànd di contact di bëre. Ñun supporters yi Pikine loolu la ñuy xaar si yéen. Te naa la xamal leen, ñu ngi waajal lu graaw ñun supporters yi, ñun influenceurs yi. Woote kii réunion ñëpp, képp kuy doomu Pikine, képp kuy influenceur Pikine, ngeen ñëw taxaw ñu wax suñu mbëbët si Pikine. Mooy lan? Ñu mënul ànd, ñu mënul dem stade bëre, nañuy ànd di takk ngemb, di contact, di mayante doole. Loolu la ñuy xaar si ñoom. Mbër yi yéen la ñuy wax, lu ko jëme Eumeu Sène ba suuf, dañ bëgg ngeen di ànd, bokk ndey bokk baay. Ñi nekk si ginnaaw mbëri nag ñu régler, xam seen place, bàyyi di yóbbu fii di indi fii, yooyu doxalul dëkk. Nañ raxas xol yi, xam ne Pikine nañu tax a jóg, Pikine nañu ñor. Lu mu guddi guddi Pikine, bu suñu essence jeexee sax Pikine lañ koy rootsee. Kon na rafet, ànd leen booloo, di solante yére, di solante silenement, ku naan café jox sa morom naan café. Loolu mooy ànd bu rafet. Mais ànd ay moniteur wala caméra tàkk ngeen ñëw taxaw ni bu jeexee ku nekk toogaa sa ruq li, yooyu doxul si loolu. Te ñun taxawuñu pour sax pour ànd ak yéen si loolu. Ngeen ànd nekk benn la ñuy taxaw. Kon ndaw ñi ni ñu koy defee, yéen pourtant grand yi lu tax ñëw leen soutenir booy ñëw boot leen ànd ak ñoom di entraînement, loolu dafa rafet. Loolu si Pikine la gën a jekkee balaa benn gox di ko def, te ndax ñëpp fii lañ root see. Kon ñun puso bi bu mu réeree su ñun.
Mooy ci yéen, comme ni nga ko waxee, yéen influenceurs am na lu ngeen di préparer pour mën a.
Mooy réunion bu mag, woote réunion bu mag, woo ndaw Pikine yi. Ñu ne la ñun ñoom luñ bëgg ñun dañ siy dox, kon ñun tamit luñ bëgg dañ si war a dox. Mooy ñu ànd mànkoo doon benn, di jàppalante, di kontaan, di demandoo entraînement. Loolu la ñuy xaar si ñoom. Kon Géejawaay nu mu koy defee, kon Parcelles nu mu koy defee, kon Yëmbal nu mu koy defee. Xoolal Yëmbal nu ñuy def bu ñu dem entraînement, nu ñuy def, macha Allah.
Te Pikine, comme li nga wax, Pikine lañ daan, parce que bëri na ñoo xam ne 100%.
Fii lañ ko rotsee, fii lañ ko rotsee. Ñu ne juddu fekk suñu yaram yi deret. Kon buñ juddoo ne suñu yaram bi deret la, sang la. Deretu Eumeu Sène bu yëngoo, deretu Ama day yëngu, deretu keneen ak keneen, Prince sax ñëpp. Kon Pikine mënuñu tàqalu ko.
Mais lan nga jàpp ni mooy principal problème bi en tant que koo xamante ni yaa ngi ànd ak mbër yi lépp?
Mooy lenn rek, am na ñu nekk si ginnaaw mbër yi, ñooñu ñoo war a xam seen bopp, xam fu ñu leen yemloo fenn la. Waruñu la may tuuti nga jël lépp. Nañ leen bàyyi champion yi ñuy ànd di waxtaan, di kaf, di ree, amul moytonte, amul kii nii nii xoolal kii, yooyu day yàq esprit. Nañ jël loolu teg noonu, ñu war a wax di wax nag, ñu warul wax di noppi. Waaw, am ñoo xam nag dañuy yàqal mbër bi, indi ko ay noonu, te loolu war na mën a ñàkk biir Pikine. Waaw, bu nekkee kii dafa gis benn affaire si doomu Pikine rek, génn taal vidéo mu wax koo, génn ko tontu ko, day indiwaat leneen, day juraat leneen biir Pikine. Te ñun soxlawuñu loolu. Kuy dox ngir Pikine baax, bu ñu waxee si yow da ngay noppi ne mit, ndaxte yaay jóg pour Pikine dox, pour Pikine baax. Kon bu ñu jógee waxaat si yow, noppil, ndax xam boo waxee bal ba day tàq. Am na ñuy wax si man, am ñoo xam ne xamuñu sax kii wax na si Pikine, mais est-ce que su ma génnoon tontu ko, Waa àdduna ñëpp dinañ xam ne kii lii la wax Pikine, dinañ dem kontom yokk ko doole, xool kii lu mu wax Pikine. Ko am ñoo xam ne man du ma leen may kot, surtout samay doomu dëkk, nañ defaraat xol yi, xam ne Pikine si dëkk bi la dëkk.
C'est vrai, parce que nit yëkkati na ay kàddu wax ko ci TikTok, Pikine tontuwul. Loolu moom man maay seede bi moom, loolu man ak yow jotoon nañ ci wax. Tey est-ce que du côté boobu namit, maanaam Pikine ni ñuy toppee mbër, est-ce que nekkul ndawi Pikine actuellement ku ci ne da nga am sa mbër, mais toppatuñu drapeau bi, mbër yi la ñuy topp? Est-ce que tamit ñu ngi topp drapeau bi? Xam nga topp drapeau ak topp mbër bi dafa am différence.
Doo dégg ma ne la man topp ma kenn, drapeau bi rek laay topp. Drapeau bi bu demoon si yaawu jaal, yaawu jaal laay topp dem làmbali ko. Loolu la ñuy wax doomu Pikine dëgg. Teewul nag am na fu ma féet, am na fu ma ñëpp xamee, muy Kër Fallaye. Pikine ne dem Kër Fallaye lañ ko xamee, ba ku ko gis ne Pikine ngi ne wala Pikine bu am wala bu Pokola, loolu même Yàlla. Mais bis bu drapeau bi xewlee laa ñoom duñ ma gis. Fu drapeau bi xewlee foofu laa jëm. Wala déggoo ma, Pikine bi laay daw.
Waaw, dawa benn essence Pikine ngay.
Essence Pikine rek doy na ma. Fu ñu paanee essence Pikine lañ koy rossee.
Am na solo Pikine. Kon loolu entre parenthèse loon boo xamante ni wax na ko ci gox bi nga xamante ni fi la bàyyeekoo muy Pikine. Mais dañuy ñëw tamit ci leen lenn li nga xamante ni mooy fi nga bokk. Comme ni ñu ko waxee, boo gisee rek Kër Faalaay nga koy xam. Ñu gis actuellement dafa mel ni Kër Faalaay am na benn polémique boo xamante ni ñu ngi ko fay gis, ñu ni combat ki nga xamante ni moo di Ama Baldé ak Reug Reug jot na taxaw. Bañ jàppoon presque mois de juin, ñu déggaat ci diggante bi que dañuy arrière li nga xamante ni moo di date bi, indi ko le 27 décembre. Ñu gis benn communiqué boo xamante ni am na ñu jàpp ni staff bu Ama ñoo ko génne, ni ñoom parewuñu pour bëri li nga xamante ni moo di mois de décembre.
Non, ñun waxuñu ko de, communiqué boobu jógewul si ñun de. Ah, buñ ko waxee tamit man dégguma ko. Man cool yi fu ma gis moom, Omar Kane Reug Reug la ak waa Alburax ñoo am tuuti réeroo, mais problème gisuma ko. Mansour Ba dañ ne tëgg na combat Franc Omar Kane Reug Reug, ñu ne Alburax tëgg na combat wu Ama Baldé ak Omar Kane Reug Reug. Waa Omar Kane Reug Reug ne bañ ne ñoom balaa ñuy bëre combat boobu, combat Franc bi lay ñëkk a bëre, wala combat bi ñu avancé ko, ñu bëre ko si nu mu gën a gaawee pour mën a bëre waa Alburax. Ñun nag ñu ngi toog di xaar rek. Waaw, ñu ngi toog di xaar fu dëgg bi di nekk rek.
Mais est-ce que pare ngeen tey bu doon mois de décembre ak Ama Baldé mi ñu gis, gars yi jàpp nañu peut-être Ama parewul pour bëre li nga xamante ni moo di.
Waaw, léegi ñoom fan lañ teg ni Ama pare na wala parewul? Wala ñoom lan, wala feebar du jeex si doomu aadama, wala day continuer rek à vie, wala tolof tolof du jeex si doomu aadama, day continuer à vie. Léegi loolu moo tax ñu ne Ama parewul. Ama ku ko gis jamono ji nga xam ne moo gën a pare képp kuy takk ngemb. Déggoo ma de. Ama nu mu mel nii day tëj làmb jamono ji, amul lu ñuy ragal, yox la jëli ko, ñoo ko moom. Ku si teg loxo ñu wàccee ko leng si piika paaka bi rek, waaw.
Kon tey mois de décembre bi, le 27 boobu ñuy wax, Ama pare na pour mu bëre?
Ama dafa am staff, am encadrement. Ñoom luñ nangu décider ko, ñun ñu ngi seen ginnaaw, loolu la ñuy appliquer, loolu la ñuy doxal. Kon man mënu ma si jël benn décision, ñu ngi toog rek di déglu.
Mais ci côté boobu, polémique yi nga xamante ni mu ngi am ci côté promoteur yi, ñi naan kaaf, ñi naan Al-Qaïda, est-ce que côté boobu aussi tamit promoteur mënuñu ko xoolaat, toog bi am benn consensus, am benn waxtaan?
Ah, promoteur yi ñoom ñooy xeex seen biir, ñoom la seen poste yu gaañu. Ndax boo déggee ni Mansour mi ngi dox benn combat, waa Alburax jóge fee tamit bëgg a dox combat boobu, Mansour bu fayee exemple 300 000, ñoom waa Alburax ñëw ne fay nañ la 500 000, boobaa ñoom ñooy gaañu rek. Affaire bi am na loo xam ne mais nañ ko mayonnaise, ku nekk am sa wàll, jarul foqale, nañ woote de di waxtaan. Supporter amateur sax am na kii mouvement amateur. Kon lan moo tax mouvement promoteur warul am ñuy toog benn salle di ko waxtaane? Te Yàlla tax yéen a ngàkk làmb ji, yéen a bokk ndeex baay, toog leen, am na loo xam jaru muy ñaaw. Bari sëñ Fallou, yéen ñaar ñëpp benn ngeen. Muy Mansour Ba di ku baax, le jeune promoteur, le jeune futur maire de Parcelles, maa ngi koy gërëm di ko sant. Gis nañ taxawaayam bu baax. Kooku dañ ko war a jàppale ndax ndaw la, ba mu ñëwee si làmb yàggul, mais dafa manqué empreinte si làmb. Kon kooku ñu ngi koy bégee, di ko encouragé, di ko ne fu mu jaar yoon la, ñun ñu ngi si ginnaawam, du mës a wéet.
Mais am na ñu jàpp ni peut-être waa Alburax lu ñu jublu ci lii pour que Franc bañ am adversaire, comme te bëggoon nañ ko tëgg diggante.
Waaw, ñoom bu dee Yàlla nañ taw bulet ñu xiif lekk. Lan mooy ay Franc bëgguñu mu am combat? Xanaa Franc dëkkul si dëkk bi, nekk ndaw, manque ay appareil, daan fi ay champion. Ku fi daan Ama Baldé, ku fi daan Tapha Tine, ku fi daan ak keneen keneen, nit ki da nga koy nangul lu ko Yàlla may. Franc dafa xuus jàll, wane boppam, wane preuve. Bu ko tëggul am na ñeneen ñu koy tëggal. Nañ bàyyi yooyu ay bëgguñu Franc am combat.
Lu dul Yàlla nen la.
Mais actuellement, parce que démb dégg nañ ni ki nga xamante ni moo di Baye waxee kàddu yi nga xamante ni jot na ko yëkkati ci lu mu sekk ak ki nga xamante ni moo di Reug Reug. Am na ñu jàpp ni peut-être Baye am na yenn information wala waroon na bañ a dem ci public bi aussi.
Mais am na yenn yoo xam ne sax waroo ko wax, ndax yéen ñaar ba ngeen di waxtaan, ma dem ma yëgul, ma sàmm yëgul, duñ dem ba problème am ngay ñuy souligner loo xam ni yéen ñaar kese la woon seen diggante. Kon foofu suturalité amatul, ndaxte ku jógee champion du monde ñëw nee la xam nga man champion du monde laa, war naa am oto, xam nga du toll champion du monde warul am oto, xam nga yooyu man boobu ko déggee dama ne oh, mënoon na ñaax, mais di leen ne dañoo juum rek.
Mais est-ce que dama ba sës aussi?
Te xaalis dafa sax si xol. Waaw, bu nekkee Omar Kane Reug Reug nekk su yoon, nañ ko bàyyi mu def lu yoon nekk def. Bu nekkee Alburax ñoo nekk su yoon, nañ doxal. Te gëm naa ne Alburax moo nekk su yoon, ndaxte ñoom ñoo téye avance am 4 ans. Kon luy yoon, balaa muy bëre kenn, Alburax la war a bëreel ba pare. Man damay wax dëgg rek te Yàlla tax, ñëpp xam na ni man maa Alburax mooy loolu. Mansour Ba rek ñu dem, waaw.
Mais kon gis nga ni Omar Kane Reug Reug balaa moo jël avance kenn wala balaa moo bëreel kenn, dafa war a bëreel Alburax ba pare.
Si cadre sport, si cadre yoon dëgg, man loolu laay wax, Alburax la war a bëreel ba pare. Bu nekkee deuxième bi al kii la jàmbaar, bu pare mu bëreel waa jàmbaar. Mais man sama dëgg rek laay wax, ànduma ak ñoom, teewul dëgg fu ma fekk foofu la may baax.
Mais actuellement, parce que am na ñu jàpp di ŋàññi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb di nekk ay tiktokeur ak yooyu, parce que dañu gis ni làmb léegi amatul secret, maanaam ñu ne ci làmb nekk ay tiktokeur di live di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni dafa mel ni làmb léegi amatul benn secret bu ci am.
Làmb musul am secret, làmb affaire u ceddo la, affaire u dëmm la. Moo tax looy wax na nga ko xool, ëllëg sa wax jooju dañ koy génne tekkee si taal bi. Chaque jour mënul neex de. Moo tax booy wax si làmb, xamal li ngay wax, maîtriser li ngay wax. Ëllëg day ñëw ñu tegal la ko si taal bi ne yaa fi waxoon lii. Fi dara jaru ko fi. Làmb affaire ceddo la, affaire dëmm la. Moo tax boo su nekkee doon dëmm ni ñoon, doon ceddo ni ñoom. Boo demee ba tekki sa ngemb bàyyi bëre, nga tuub ñaan Yàlla suñu borom yegli sa jaamu Yàlla.
Mais ci côté Alburax, parce que faa ñu taxaw foofu, parce que dafa bëri polémique, parce que bu Alburax
Alburax polémique la chaque jour. Alburax su luy indi coow rek lay wax, lay dox. Chaque jour Alburax su luy indi coow wax rek lay dox. Ay bandi lañ nag de. Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ay bandi ngeen.
Mais Mënuñu noyer aussi ki nga
yéen ngi yéen a gem bi nag. Mënuñu yëngul yu noyé dara lu dul Mansour Ba lu nekk si yoonam, suivre fu mu war a jaar, xam fu mu war a jaar. Am na booy ndaw yu fi nekk am talent. Xoolal ñang baalu mu tëgg, xoolal mbay guy gi mu tëgg, xoolal fils am kii mo kii lii Modou Lo bi.
Kii Petit Lo.
Petit Lo.
Waaw.
Moo kan.
Moom ak Coly Faye.
Léegi Mansour, xam lan laay wax, mu dem seeti ndaw ñi, indiwaat yeneen crème mu làmb, xam loo leen, bërëloo leen ba àdduna xam ne ñii Mansour Ba moo leen feeñal. Mansour Ba instant si loolu la war a reculer, bàyyi ñoom si kaw, mu bàyyi leen waa Alburax. Barke Sëñ Fall dinañ dem ba Mansour Ba ñu ñooñu muy tëggal combat, waa Alburax ñooy ñëwaat di leen tëggal combat.
Kon actuellement ñu tëjee ci côté Ama Baldé, kon combat wam ak ki nga xamante ni moo di Omar Kane Reug Reug bu paree, parce que Omar Kane Reug Reug ni ñuy dégg ni muy waxee dafa mel ni dafa xeeb Ama Baldé.
Omar Kane Reug Reug ba mu xeebee Ama Baldé du tey, ba mu xeebee waa Pikine du tey, ndaxte gis nañ ko si ay communication saa yu génnee moom mooy wax, mooy diriger. Xam nga loolu dañ ko koy may jamono ji, ndaxte instant yi moo pauvre te dañ koy nongul champion la, di ko ne ndamam li Yàlla na ko jig. Di ne cadre sport la rek, warul génn cadre sport. Thiaroye Pikine lépp benn la. Bu combat Ama taxawoon ak Reug Reug tamit, ni ñuy communiquer la ñuy communiquer, duñ mës changé te duñ mës a génn cadre làmb. Waaw, bu taxawee daal ba Ama jël avance bi, xam jël avance bi. Day Waaw, kon gëm nañu ñun dañuy dem.
Dafa mel mu ngi avance. Doon gis Alburax.
Waaw, sëñ Fallou, waaw, boo leen gisee Alburax rek, kon koo leen gis Alburax rek jël na avance.
Si li ñu dégg dafa mel dafa amoon lu mu doon signé ji fi nga xamante ni moo di Alburax, parce que loolu lañ dégg.
Ah, loolu moom xaw ma ko moom, xaw ma lu mu fa doon def, xaw ma lu mu fa doon signé ji. Mais bu taxawee daal si kàttanu Yàlla ba Ama jël avance bi, li si war lépp dinañ ko def si kàttanu Yàlla.
Kon yow ba léegi jàpp ko ni combat bu taxaw?
Ah, combat bu taxawee rek mooy mafia Baye Fall bi woo ñu ne ñu Pikine Takk jóg, ñu takk jóg, lëmas luñ am ak luñ amul lépp.
takk jógaat. Parce que dama dégg booy ne ndigal rek la ñuy xaar.
Ah, ñun ndigal la ñuy xaar si Ama, moo ñu fi bàyyi. Bàyyi ñu bàyyi. Toogal toog naa, ñu dem dem naa.
Keroog dañu gis Ama ba dafa mel ni ñëw na ba seet si la, état de forme Ama bi nga gis actuellement.
Ama fii gàllem la, Ama seet si wu ma de, këram la ñëwoon rek. Waaw, ndaxte fii mooy kër Fallaye, kër Fallaye mooy fii, waaw.
Keroog état de forme bi nga gis.
Doo dégg, tëj na làmb, ub na làmb, doy nañu. Lu des mooy toog meñcee boppam, xam bopp, xam mooy kan, xam lan moo ko topp, xam lan moo nekk si ginnaawam.
Maintien mbër boo gënee gars yi kontaan de, barke alxuraani karim. Ama dinañu fay ba wis ñu, barke sëñ Fallou. Ama ku ko ameel bor dina ko fay, te Ama dina fay waa Pikine. Moo ñu ameel bor dañu koy fay. Lu ma koy wax mooy mu casé wu nekk si boppam, entraîné si diin yi, contact, yaram bi toj, ñëwaat gars yi bég.
Pikine Dakar, kàddu yi am na solo. Fan ngay tëjee ak aussi tamit lan ngay wax ak ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax Pikine? Parce que gis nañ actuellement nag Pikine dafa mel ni neex la, parce que gars yi nañ sax ba ci coupe du monde bi Pikine na faral France ak Pikine na
Faruñu woon Sénégal de, ndax waa Sénégal ñoo ne ñun waa Pikine nañ faral Paris. Ñu jënd si moyen Paris, faral Paris, Paris gagné. Moo tax ma ne décourage dëkkul fenn. Chaque dimanche gox bu ne dégg décourage, nañ bàyyi yooyu.
Mais dafa mel ni keroog Sénégal gi yëpp dégg
Waa léegi Sénégal yëpp dégg décourage, fu décourage dëkk? Mais fii la toxu si, dañ koy génnee mu seeti feneen. Chaque dimanche nga dëgg dëkk boo xam ne décourage dañ koy wax. Décourage cey décourage.
Décourage dafa mel sonal sonal na waa Pikine.
Di wax nag, fii dafa am ay noble yu fi dëkk, am autorité yu fi dëkk, am borom daraja yu fi dëkk, am ñoo xam ne bu doomu Pikine xewlee, ñooñu dañoo war a xar seen tànk tuway, def si, dox si, wax si. Loolu mooy yoon. Dëkk si dëkk bi, dafa dëkk bi moo gën nga toog ne yàcc yàccaaral. Maa ngi nuyu Amadou Ba, mention spéciale. Khadim Doucouré, maa ngi koy nuyu, mention spéciale. Ñooñu ñi ngi wone ay doomu Pikine lañ, ndax doon def geste bu garaaw. Presse day bëri mu ñàkk ay jàppale. Amadou Ba woo ma téléphone, ne ma: "Fis, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi sama gàlle." Mu ne ma: "Dama la soxla." Ma ñëw, mu jox ma, ma yóbbul Prince. Khadim Doucouré def geste, déplacement, taal otom, dem ba seeti Prince, jox ko loolu, jënd ko ay xar. Kon ñooñu la ñuy soxla si ay doomu Pikine. Doomu Pikine, chaque jour da ngay wan fierté ne Pikine laa dëkk, sama doom yi buñ soxlaa damay ñëw taxaw ñu gis ma. Kon Khadim Doucouré, mention spéciale, gis nañ ni nga jàppee si combat presse bi. Amadou Ba, mention spéciale. Te ba may woo, maax Pokola ñoo ànd ak Alain. Man du ma waxantu. Barke sëñ Fallou, mu ñëw mu yónni ñu si presse. Kon Amadou Ba, mention spéciale. Kooku daf ma bëgg te Yàlla tax, di ma jàppale, di def doolem si man. Waa famem, magam yi, rakkam yi, dañ ma gis ak bëggal ma seen bopp. Kon yal na leen Yàlla may tan, may leen jàmm, may leen aafiya. Sama xol laay waxee. Waa kër Amadou Ba, di nuyu nag mouvement Debout, muy waa Tivaouane Peulh, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Abdou Aziz, mooy leader bi. Mouvement ñàkk rob Tivaouane Peulh ñàgg nañ jóg, xam ne mouvement bi doxal suñu réew la, doxal suñu dëkk. Ku si bëgg a bokk, numéro bee nga ko si bien bi, boo si duggee rek da nga siy bokk, ndax defar suñu dëkk. Maa leen di bëggee bu baax naar mouvement Debout, maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen loolu nekk rek maa ngi si barke sëñ Fallou.
Yaa baax Pikine Dakar, dégg nañ kàddu yu am solo yi nga xamante ni jot na ko yëkkati. Wax également ci seen lutteur bii di Ama Baldé, daanaka pare na, parce que état de forme bu ñu gis, pare na pour bëre ki nga xamante ni moo di Omar Kane Reug Reug. Ginnaaw ba Omar Kane Reug Reug jógee fi nga xamante ni moo di Pikine aussi, ci digganteem ak Boy Niang, mu war a jàkkaarloowaat ki nga xamante ni moo di Ama Baldé. Mu doon combat boo xamante ni combat bu am solo la.